Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Li ca gën a fës dina bokk ci faat gi ñu faat kii di Aziz Dabala ak xale bi ñu naan Boubacar Gano, ñu gën koo xam ci Waali. Ñañu cay tuumal tey ji yóbbu woon nañu leen ca tribunal bu Pikine Guédiawaye ngir ñu déglu leen. Dañ leen di delluwaat police, dañ naan retour de parquet la ñu am. Ñu war faa kon delluwaat foofee ca tribunal suba ak jàmm. Keneen ki ñu ne dañ koy tudd ci yëf yi, muy juróom-ñaareelu suspect bi ñu ko doon wër, division investigation criminelle jàpp nañu ko. Fallou Diop la tudd. Ci xibaar yu bàyyee ko ci rajo Futurs Médias, nee nañu baayam ci boppam moo ko boole ji ak waa police. Grand Yoff nekk ci jaaxle, rawatina ca quartier bii ñu naan Daaru Rahman. Sabab li moo di benn waay bu ñu naan Amadou Diallo, dawalkatu taxi la, ci fajar lañu ko fital mu faatu. Nee nañu mbirum insécurité ga am ca diwaan ba jaaxal lool it ñi nga xamante ne ji ñoo di askan wi. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye nekk ci yoon ngir jële ci réew mi au conseil collectivité territoriale ak conseil économique, social ak environnemental. Ba tax kon mu sant njiital assemblée nationale mu woote session extraordinaire ginnaaw suba ci alxames ji, ñu dajee ki conseil collectivité territoriale. Seen gis-gis moo di mbett li xew bettu leen. Li ñu ñaawlu nag mooy li ñu naan ay kuréel la yoo xamante ne ji amaluñ réew mi njëriñ, wala boog li ñuy lekk ci xaalis ci réew mi dafa bari. Cheikh Diop dina ci ànd ak ñun ci reportage. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci xibaar. Ngeen taaxirloo ma faram fàcceel leen ko. Dellu leen nuyu, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko ñu jëwoon ci bopp xabaar yi rek dañuy duggee ak yéen ci yaatal gi. Doore xibaar yi ak lu ñeel mbirum ndem si yàlla Abdoul Aziz Ba, ñu naan ko Aziz Dabala, ak Boubacar Gano, ñu gën koo xam ci Waali. Ginnaaw bi ñu leen fàtte ci seen appartement ca Pikine Technopole ci anam wu leeragul, police mi koy lijjanti ñim ci tegagum loxo defeere nañu leen tey jii ca tribunal bu Pikine Guédiawaye, waaye dañuy am li ñu naan retour de parquet, maanaam dañuy delluwaat police ba suba. Kon ñu delluwaat tribunal, ñu xam fan la yoon di mujjee ak ñoom. Leneen luñ ci mën a am ci xibaar jote ko ci rajo Futurs Médias moo di kii di juróom-ñaareelu suspect bi di wuyu ci turu Fallou Diop, teg nañu ko loxo. Nee nañu baayam moo ko boole ji waa police. Ba jamono ji moom Fallou Diop bokk ci ñiy tudd ci faatuk Abdoul Aziz Dabala ak ki nga xam ne moo di Boubacar Gano Wali, ma nga kon jamono ji ca loxoy division investigation criminelle. Grand Yoff, quartier bii di quartier Daaru Rahman, aw tiis ci la ñu nekk jamono ji. Sabab li mooy benn waay bu ñu naan Amadou Diallo, ab chauffeur la, dañu ko fetal ay boori 5 heures du matin mu daa di faatu. Mu di kook nag li ñu ko seedeel mooy jëf ju baax ak nit ku baax, woyof te mën a doxub diggante. Bu weesoo looleet, ñoom askanu Grand Yoff ñoo ngi jooy ak jéebaane ñàkkum kaaraange gi nga xam ne ñi ngi koy dund ci seen quartier. Reportage ñu ànd ci ak Yaay Kumba Ndiaye ak Jafara Ba.
Askan bi yeewoo quartier Daaru Rahman bu Grand Yoff ba tey dañoo nekk ci choc ndax ni ñu faatee Amadou Diallo ci koñ bi. Mbir mi mi ngi xewoon démb ci altine bi ay boori 5h30 du matin, si la ñu dégg ay coup de feu.
5h30 ak ay 5h40, waaw, dañoo jékki-jékki rek dégg ñaari coup de feu. Voilà, léegi man bi ma ko déggee boobu maa ngi sama biir nekk. Après ci laa ubbee palanteer man ak soxna si. Léegi gis benn waay bu doon daw noonu quoi, daw ba ay bagage am sëgg, mu sëggaat far ko di daw. Ñu ne ko lu xew, mu ne agresseurs yi la quoi. Après ci lañ génne, bi ñu génnee rek gis buntu imam, gis mouvement de foule foofu quoi. Ci lañ ñëwee taxaw, bu ñu ñëwee taxaw ñu fekk justement que Amadou moom la ñu atteindre par balle quoi.
Suñu sukkandikoo ci voisin yi, victime bi di wuyoo ci turu Amadou Diallo, moom ci koñ bi la juddoo, màggee fi, teg si nag nekkoon ab soutien de famille.
Ti métti la, un soutien de famille koo xam ne daanaka mu ma neexee mooy caatu kër gi, mais moo yor kër gi, comprendre nga, lépp nekk si kër gi moo koy def. Ay vauriens jóge fee rey ko si rien du tout.
Booy bi ñafekat la, booy bi ñafekat la, soutien de famille la bu mag. Xëy liggéey la xam, bu loolu weesoo pare na, dem na këram. Ñu bëri sax xamuñu ko fii ndax lan liggéeyam xarañam.
Waa ji moom jàpp na ni kaaraange amatul biir Grand Yoff te mi ngi woo sunu autorité yi ñu jàppale leen si.
Tax ñun man moo pas personnel may woo yoon Grand Yoff nañu yokk sécurité Grand Yoff, nañ ko yokk, surtout chef de quartier yi si boppam. Grand Yoff yaay combien de quartiers ñoo fi ne? Chef délégué de quartier yi ñoo war a booloo doon benn, dem gis commissaire bi wax ak moom. Quartier boo dem yaa ma gën a xam la fa ne, gars yi xam nañ ko, dañ koy bay bayal.
Mbokk victime bi ñoom ñi ngi dund ak naqar lool ci bésu dëj bi, waaye ñu ngi ñaan yoon def liggéeyam.
Kookee ñu faat doonoon ab taximan, tax syndicat gi jaboote dawalkati taxi yi ci réew mi di Syndicat démocratique des chauffeurs de taxi tëgg seen gémmiñ di yëglu. Nee nañu bari na ci ñoom boroomi taxi yoo xam ne kuñ ci agressé wul danañ la fitnaal baa ñu triandé la. Bi ci mujj nee nañu ma nga xew ca Grand Yoff, mu di lool ñi ngi koy ñaawlu. Ñu teewlu kàdduy Modou Ndiaye, mooy secrétaire général bu syndicat bi jaboote dawalkati taxi yi ci réew mi. Ñu déglu ko ak Abdou Diouf Diagne, caméra Ahmadou Bamba Samb.
Ñu ngi naqarlu jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy teg ci kaw taximan, surtout agression yi nga xam ne mi ngi aw seen kaw ba ay nit di ci loru. Buñ ko bàyyee xel, mois de octobre 2016 faat nañ fi ku naan Ibrahima Samb, 2022 ñu faat ku ñuy wax Moustapha Diop, 2022 bi même ñu faataat kenn ku ñuy wax Mamadou Diouf. Tey jii ñu am beneen taximan boo xam ne faat nañ ko par agression. Xamaguñu nag ci yan critère lañ ko faate, mais lu mën a am rek dañ koy ñaawal. Li ñuy wax nag trop c'est trop. État yi nañ jël ay responsabilité ci ñi nga xam ne ñooy liggéey, ñu mën a sàmm seen kaaraange, parce que gis nañ ne taximan yi ay góorgóorlu lañu, ay boroomi njaboot lañu, ay responsable lañu, mais li leen di dab ci tali bi jéggi na dayoo. Ñu bëggoon état bi jël ci ay responsabilité ba agression yi dal ci seen kaw di wàññeeku, surtout nag ñi nga xam ne seen bakkan da ciy des. Buñ ko xoolee lépp, malgré que justice dana am, acte dana am, mais bakkan la kenn mënut a remplacer. Moo tax dañ koy ñaawlu ba fa ñaawlu yem, di wax ne coow li bari na, mais sécurité bi dafa des bu baax a baax su secteur du transport. Borom moto yi dañuy agressé même les taximan, bande yi di agressé taximan yi, mais fan la ñu jëm? Surtout transport moto, nañu xool, dañu ne moto yi bañu ñu liggéey, mais transport moto bu yëpp ay nit warula am fii ci Ndakaar. Wax naa leen ko ci états généraux yi, buñ ko laqal-laqal, ñu ne point la boo xam ne dañ koy denc ba après ñu waxtaan ci, mais dañ ko war a boole ci point yi.
Waxtaane leneen, mu di gaal gu suuxoon démb ca Nabadji Civol ga ca Matam, amoon ñu ca réer. Jaaxle geek tumuranke gi ba léegi ci waajur yi ñiy seet di wër seet ay waxtoo ngi gisaguñu ña ñuy seet. Maire bu commune bu Nabadji Civol di sàkku kon ci kilifa yi ñu daat ci jëli matuwaay dimbale leen ba ñu mën a seet wër kon seen doom yooyee des ci biir ndox mi. Abdoulaye Sali Sall di xam le ne bu weesoo inondation di waame yi nga xamante ne ji kon sonal na Dandemayo, am na tey ji ay jafe-jafe yi ci wàllu point, ndax yu ca bari ci yoonu yàqu la ñu jëm. Li ko waral bokk na ci ndox mu bari ma ñuy dund. Abdoulaye Sali Sall mooy maire bi, ñu teewlu ko ci kàddu yi mu dénk Ali Bandel Niang.
Ba ngay wéy di gën a fës ci xar kanamu askan wi bokk ci commune du Nabadji Civol, waaye itam ak mer gu fës gi ñu jagleel kilifa yi yore nguur gi. Gannaaw suuxub gaal googu doon transporter ay baykat, juróomi doomi aadama ba léegi kenn tegagu leen bët. Moo ne sax nag waa sapeur pompier ñëw nañu wone engagement bu mot sëkk, waaye seen ñàkkum jumtuwaay yombalu leen seen opération yi le. Xanaa sax askan wi seen wàllu bopp, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñooy soobu ci ay gaal ci biir ndox mi ngir kon wéyal recherche yooyu le. Di li nga xamante ni askan wi ñoo ngi koy ñaawlu bu baax a baax.
Nabbaji naaɓe nan ɗo gila 4 heures du matin, wona yummiraɓe, wona babiraɓe, wona sukaɓe.
24 heures gannaaw njombe bi mu amee ba léegi, li ñu xaw a sax gën a jaaxal moo di kilifa yi kenn gisu leen, dégguñu gouvernement suñu dara. Sapeur pompier yi lañu mënoon def nañ ko, ñoom ñëpp xam nañ ni amuñu jumtuwaay yi war ak dex bu fees bi. Lii ay moyens yu am doole moo fi waroon ñëw, waaye li ñu jaaxal ay doomi Sénégal ñoom ñoo ñàkk seen bakkan, ñoom ñoo nekk réer ci ndox mi. Mais li métti na, métti na trop, te li ñu gën a tiital ba jamono yi, c'est que fi ñuy waxee ni askan bi yëpp dañoo wàcc, ñëpp ngi ci biir ndox mi, góor, jigéen, mag ak ndaw. Déjà rek fii ay yeneen nit mën nañ fee
lab. Ndiyam, sukaɓe nana e nder ndiyam, ene doga, ene ndaara, yummiraɓe ene jane e nder ndiyameje. Noɓe balli min ɓeɗo population waɗa écarté e ndiyam, e banggue ndiyam ɗam, oto goɗɗum jibinede hen. Vraiment banggue intervention no manque. Amin ñaagui noon état du Sénégal.
Ñaareelu fan gannaaw suxub gaal gi diggante Nabadji Civol ak Cupalel, adjoint au sous-préfet bu Ogo moom ñëw na ci bërëb bile, waaye ci diggu bëccëg gi élément sapeur pompier yi ñëwaat nañu, waaye bi ñu indaale bi yoon ab vedette bi ñu yaakaar ni dina gën a yaatal périmètre de recherche bi. Am yaakaar ni daañu mën a gisaat juróomi doomi aadama yooyu le.
Ali Bandel, ci xibaar yi ñu mujjee jot jëm ci gaal googu suux ca Nabadji Civol ak wër gi ñuy wër ña ca réer. Ci xibaar yi ñu mujjee jot, am na benn xale bu jigéen bu toll ci 9 at boo xam ne gis nañu ko ba génne ko ci biir ndox mi, waaye ba ñu koy gis ak yaram wak melokaan wek ni mu mel tax na mënu si ko woon a déplacé, ba tax kilifa yi joxe ndigal ñu denc ko foofu ci boor yi dex gi, maanaam fa ñu ko gis fa la ñu ko suul. Leneen ci wàllu xibaar di président de la République Bassirou Diomaye Faye jël ab dogal, dogal bi jëm ci suspendre lépp luy opération minière wala di délivrer ay titres miniers jëm ci wàllu rive gauche fleuve bu Falémé. Loolee nag li ko sabab wala li tax ñu koy def, premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko indi na ci ay leeral, ñu teewlu ko.
Lac de Guiers boobu tey mooy Tax waa Ndakaaru mën a naan ndox. Waaye ci programme bi ñu bëgg a def muy grand transfert d'eau bi, mooy may ndox Touba ak yeneen ak yeneen. Kon loolu lu ñu war a sàmmanteel la. Ñu ngi ciy dox liñ ci war a def. Ministre des forces armées waxtaan na ci ak naataango. Man mii bi ma demee keroog Mali, wax naa ci ak président de la transition ak équipe am bi mu nekkal ak premier ministre bi, parce que pour mu sotti, il faut ñu jël matuwaay ci côté Sénégal, waaye ñoom it côté Mali il faut ñu jël ay matuwaay. Dem nañ ba yegg ci sax ministre des forces armées proposé ni su dee ñoom dañoo am jafe-jafe, ndax xam nañ dafa xew te ñu ngi leen koy masawu, ñun ñu nangul ñu suñuy soldaar mun a dem ci boor boobu seen côté ñoom pour assurer sécurité bi. Waaye am na yeneen matuwaay ñu jël ba ministre de l'énergie bi toog fii, am na décret bu mu signelu boo bi nga xam ne tere nañu lépp lu jëm ci gas or foofu, gas urus, lu gëm ci 2 at yi ñu jëm ñu dëgmal, pour rek mën a jël mën a sécuriser bërëb ba. Ministère des forces armées ñu ngi fa déployer lañ fa war a déployer pour que mesure boobu ñu appliquer ko.
Dogal beneen bu bàyyee ko ci président de la République Bassirou Diomaye Faye jëm ci bëgg fee jëlee conseil économique, social ak environnemental, naka noonu it au conseil collectivité territoriale, ba tax mu sant président assemblée nationale mu woote session extraordinaire ngir ñu càmbar projet de loi bi modifié constitution ba ñu mën ci génnee ci réew mi ñaari kuréel yi. Ñaari kuréel yooyu ñi ci doon liggéey, am na ñenn ñu ca dajal muy ci au conseil collectivité territoriale. Ñenn ca gis nañu ne daal mbetteel amuñu kon mbetteel ci tas gi ñu ko tas. Li leen xaw a metti nag mooy li ñu ne kuréel la goog li muy lekk ci xaalisu réew mi bëri na. Reportage Cheikh Ngone Diop ak Mohamed Nabi Diagne.
Conseil économique, social, environnemental ak Haut conseil des collectivités territoriales bokk na ci li nga xam ne nag moom la autorité yu yees yi bëgg daal di nasaxal ci jamono yi nga xam ne nag ñu ngi nekkoon ci kujje gi. Njiit bu réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye bëgg a dëggal lu ni mel. Lalla Aïcha Fall ak itam Elimane Diouf, ñoom ñëpp jàpp nañ ne HCCT ak itam CSE ñu dindi leen du ak mbetteel ci ñoom.
Xëy na dañu yaakaar ni ña nekk la plupart au conseil bokkuñu ak ñoom gis-gis politique, moo tax seen xel xëy na du dal, mais bëgg nañ ko def peut-être pour xàll seen yoon pour mun a doxal, waaye nag gëw ma dina yombee noonu. Parce que loo xam ne charte nday réew boo ko teg, boo ciy jaar danga ciy dem ak xel.
Bettuñu parce que annoncé nañ ko depuis. Li ñu ci jaaxal kay mooy le fait que mu procéder à installer déjà session bi passée, parce que mënoon nañ ko tas dès qu'ils sont arrivés, ou en tout cas proposer tas ko de bañ ko installer.
Ñu bëri itam ci askan wi gis ne loole ay institution la yoo xamante ni nag lekkukaay xaalis képp dong la. Ñoom ñi le dàq nañ lu ni mel.
Yow boo taxawee ni li amul njariñ, parce que njariñ la jëmul ci yow, mais ñi nga xam ne ñoom la ñuy liggéey, ñoom la ñuy xalaatal actuellement nii, wax dëgg Yàlla xam nañ li ñuy liggéey te xam nañ la ñuy def. Te képp ko ci wax tamit, boo fa ñëwee si audition, boo génnee di nga changé ca ndax nga xam ne ñi fa nekk ñu xam la ñuy def la te lu ñu xam li ñuy wax la.
Donte HCCT ak itam CSE mën nañu itam amal seen pàcc wu am solo woo xamante ni nag dina jëm ci jëmmal li nga xam ne nag moom moo di politique publique yi fii ci réew bu Sénégal, waaye ci loole itam laaj na ñu rationaliser ko, waaye itam tëggaat bu baax lu ni mel.
Depuis boo xoolee diggante gestion parti socialiste, Sénat, Abdoulaye Wade jusqu'à Macky Sall, effectivement dañ ko politiser, dañ ci yokk beaucoup de politique, instaurer ay salaires alors que mënoon nañ bañ a def ay salaires, mënoon nañ revenir ci création yu njëkk ya nga xam ne conseil économique yi, bu ñu leen convoqué en session, dañ leen di defal ay jetons de présence, maanaam rembourser leen seen ay transport, et du am budget bu toll ni mu toll actuellement ba ñuy wax budgétivore.
Njiit bu réew bu Sénégal moom président Bassirou Diomaye Faye daal di sàkku ci président bu assemblée nationale mu amal aw convocation jëm ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo teewal ndaw ñi ca pencum ndaw réew mi. Aw session ordinaire ngir mu antu faaw mu am limuk député woo xamante ni dañu ciy d'accord, waaye loolee dina jafe ndax itam ni assemblée tëddee daanaka Benno Bokk Yaakaar moom moo ci ëpp doole.
Cheikh Diop, député yi ci Assemblée nationale, am na ci ku xam le ne ba fi mu nekk nii jotaguñu wala sisiruñu leen ngir amal plénière bu jëm ci modifier constitution bi ba génnee ci Conseil économique, social ak environnemental, naka noonu it au Conseil collectivité territoriale. Député boobee moo di député Cheikh Mbacké Bara Dolly. Teg na ci it ne njiitu réew mi am na sañ-sañu kon signé décret, waaye nag bala ñuy yegg foofu, projet de loi bi da di mbir moo xam ne dañ ko war a waxtaane ci conseil des ministres ba pare laata ñu koy yóbbul Assemblée nationale. Honorable député Cheikh Mbacké Bara Dolly la ñuy teew lay kàddoom.
Bu fekkente ni da nga koy sukkandiku ci constitution bi, article 63 may na la nga def décret, may na la aussi nga def proposition de loi boo xamante ni ñëw assemblée ba pare nga ni dafa bëgg maanaam nekk section extraordinaire, comme ni nga ko may député yi, mu sukkandiku ci article 5 ci règlement intérieur assemblée nationale. Mais texte boobu buy ñëw dafa war a jaar conseil des ministres ba pare ñu adopté ko. Bu conseil des ministres adopté texte ba pare, mu boole ko ak décret bi ak texte bi conseil des ministres am, muy projet de loi, mu yónnee ko assemblée nationale nii kat damaa bëgg ñu ubbiwaat li nga xam mooy section extraordinaire ngir que ñu càmbar nu mu gën a gaawee, def ko procédure d'urgence ngir texte bi mën a jàll. Mais malheureusement loolu amul. Loi bu jàll conseil des ministres, ñu war koo tëb tëb yóbbu ko assemblée nationale. Depuis 1965 ba fi may wax ak yow, maa ngi koy doog a dégg wala maa ngi koy doog a gis. Mais nag comme ñun texte bi jotaguñ si, ay rumeur la yoo xamante ni dégg na ni am na ay nit yu def communiqué nekk ci président de la République, wax ne maanaam président de la République saisir na ngir ñu daje. Mais président de la République bu saisir pour ñu daje, mais assemblée nationale moo ñu jox autorisation ak convocation boobu noonu. Parce que tey ñi nga xamante ñun ñu nekkoon Touba ñëw démb, tey bu fekkoon dañoo nekk Touba ñu ne suba lañ koy def te ñun jot ñu convocation assemblée nationale, mais su boobaa assemblée nationale dafay viol li nga xam mooy règlement intérieur assemblée nationale. Ba tey jii may wax ak yow jotaguñ convocation bi. Xëy na ñoom dañoo bëgg a bàyyi ba suba ñu jàll conseil des ministres, si ngoon gi ñu doog ko yónnee assemblée nationale. Mais texte bu jarul conseil des ministres, pour man daal warul mën a ñëw assemblée nationale ngir que ñu koy mën a jàllale.
Ba tey ci ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu constitution, kenn ci di professeur Mounirou Sy gis na ne ci woyle wàllu président de la République dafa weesu fa man-manam waroon a yem ci jamono ji mu fixé bés bi ñu war a kon ubbi session extraordinaire ngir tas kuréel gii di au Conseil collectivité territoriale ak Conseil économique, social ak environnemental. Moom constitutionnaliste bi teg ci ne it njiitu réew mi kon mën na fixé date bi, waaye jaare ko ci ab décret. Ñu teewlu kàddu yi nga xamante ne ji dénk na ko Chérif Dia, moom Mounirou Sy.
Dañu fanaanoo xibaar buy wax ni président Bassirou Diomaye Faye dafa jël benn décret yónnee ko président Assemblée nationale pour que alxames 29 ci weeru ut bi ñu nekk ñu dajaloo waxtaane nu ñuy soppee chartum réew mi ba dindi ci kuréel yi ñu tuddee Conseil économique, social et environnemental ak le Haut Conseil des collectivités territoriales. Am nag ñu ni woote bi président de la République mën na koo def, mais jàpp jour, jàpp fan ni bis sàngam la Assemblée nationale di dajale di dajoo pour waxtaan, loolu bokkul ci sañ-sañ yi ko yoon may. Ma xalaat ni mën nañ koo bañ a gisee noonu, ndax bu ñu xoolee constitution ni mu ko tëggee ak sañ-sañ yi mu may président lu jëm ci wàllu session extraordinaire, président de la République mën na bu jëlee décret boobu wax ni bis sàngam laa bëggoon Assemblée nationale daje waxtaane lii. Loolu yoon may na ko ko, te noonu la communiqué bi waxee ni jël na ko gannaaw ba mu sukkandikoo ci benn xëtu charte réew mi, wax président Assemblée nationale ni ko na wax waa assemblée ñi leen bis sàngam nañu daje waxtaane lii ak lii ak lii. Te loolu itam war na yeeyoo maanaa ci dégg-dégg, ndax convocation foo ko mës a déggee du ki ñuy convoqué mooy wax ni bis sàngam lay ñëw, mais ki ñu convoqué dañ naan ko bis sàngam yi ngay ñëw yow, boo ñëwee lii moo tax ñu convoqué la te lii lañ war a waxtaanee. Te loolu boo xoolee ci.
Mi ngi noonu leeral tuuti rek, moom constitutionnaliste bi di professeur Mounirou Sy da doon gàgganti ñi nga xam ne dañoo jàpp ne président amul prérogative di fixer date bi ñu war a ubbi session extraordinaire. Mu ne loolee lu mën a nekk la, président mën na koo fixer fa mu ko teg. Moom professeur Mounirou Sy leeral na ko ci jokkoom ak Chérif Dia. Lu aju ci ki jiite Croix Rouge, ñamu jiite li ñu bëgg mooy mu jóge fa. Li tax nee nañu mënatuñoo nekk ak moom ndax liggéeyul ci kër ga lu xel mën a nangu.
6 weer gi ñu toog jotuñu seenub salaire. Ñaawlu nañu it sa anam wi nga xam ne noonu la présidente bu Croix-Rouge Sénégal di Bafou Ba yore kër ga. Bëgg it ministère de la Santé addu ci situation bi. Ci jano bu ñu doon amal ak taskatu xabaar yi tey jii fi la ñu ko ca la ñu ko xamle. Fatima Touré ak Alioune Diagne teewaloon fa Télévision Futurs Médias.
Ñu toll ci 104 liggéeykat ya nekk ci Croix-Rouge sénégalaise, ñoom ñi leen nag di ñaan ñu génne fa ki nga xam ne nag moo di seen présidente Bafouba. Ñu toog 6 weer, ñoom ñi li amuñu salaire. Ñu jàpp ne nag loolee scandale la. Tey nag ñoom li ñuy njottu sax ni dafa am ay njuuj njaaj yi fa am jëm ci wàllu koppar.
Fii may wax ak yéen, mandaawam jeex na, am na 14 weer, te boobu ba tey mu ngi fi, nanguwul organiser ay élection. Moo tax ñun liggéeykat yi ñuy réclamer ci suñuy kilifa di ministre de la Santé ñu jëlee ko fi ci li mu gën a gaawee.
Liggéeykat yi nag ne ñoom ñu ngi rek daal ci taxaw temm ngir ñu daal ci régler li nga xam ni moo di seen problème. Ñoom nag puusuñu paasuñu, lépp loo xam ne nag war na ko dinañ ko def.
Te fii ñuy wax ak yéen, taxaw nañ temb fas yéene fi campé ba keroog saafara di am ci li ñuy wut, ndax fii ñu toll nii, lépp lu ciy am nañu xam ne du ci responsabilité kenn, mais ci responsabilité madame Bafou Balla.
CSA nag ñëw ngir rek daal leen di jàppale. Ñoom ñi ne dañoo jàpp ni rek Croix-Rouge sénégalaise dafa am benn situation boo xam ni dafa jéggi dayoo. Li ñuy ñaan kay mooy ñu daal di def benn audit, te loolee nag ñu ngi ci yaakaar waa OFNAC.
Ki ñu yore mel na dem, soxlaatuñ ko na dem.
Ñu ngi yëkkatiwaat encore suñu kàddu di wax état bi na ñëw mu saytu li nekk fii Croix-Rouge, parce que dafa am soupçon de deniers publics, maanaam luubal. Lu tax ñu ñuy tuba luubal deniers publics mooy état du Sénégal at bu nekk dafay jël subvention, xaalis, moo xam dërëm la, moo xam ñaar dërëm la, mu def ko si biir Croix-Rouge. État du Sénégal fépp foo xam ne dafa def ñaar dërëm wala dërëm su foofu su lëndëmee, yoon moo wax ne ñoom dañu war a ñëw saytu ko, lu fa juum ñu jubbanti ko, ku dëng ñu teg la si yoon. Croix CSA d'ailleurs dàqul ci fan wii di ñëw dina jël këyit jébbal ko OFNAC pour que li nekk fii ñu jubbanti ko, parce que lii mënatul dem.
Ñu nekk nag ci ay jafe-jafe depuis boobee. Ñoom liggéeykat yi nii dañuy toog ca bërëb ba duñu fa jógee fi lekk nag seeni revendication kenn rek fulaalu ko.
Waxtaane wàllu diine ak gàmm gi ñuy waajal di gàmmu kër Maam El Hadji Baro Ndiéguène. Amal nañu CRD bi mu di comité régional de développement ngir waajal gàmmu gi. Gouverneur jël fay engagement, muy gouverneur u Kees, ngir gàmmu gi mën a tege ci yoon. Bokk na ci wàllu wér-gu-yaram, wàllu ndox mu doy, naka noonu it courant ak wàllu kaarange. Ñu ànd ci leeral ak Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Gouverneur bu Thiès di Tening Faye dajale woon nag chef de service yi fii ci gouvernance ngir waajal gàmmu kër Maam El Hadj Ndiéguène. Fàttewuñu dara lu jëm ci wàllu ndox, courant ba ci sécurité, lépp lañ ne balaa gàmmu gi dina yemb.
Di leen féliciter ci engagement yi, mais surtout di leen féliciter ci résultat yi nga xam ne am nañ ko daaw. Te jàpp nañ ne liggéey bi nga xam ne liggéey nañ ko daaw, buñ ko liggéeyee ren, jàpp nañ ne dinañ am gàmmu ci bismillahi rahmaani rahim, waaye tamit buñ paree gàmmu yi tamit duñu mën a faire face à aucun incident. Dolli enveloppe bi nga xam ne dañ ko jagleel dotation en médicaments yi, dinañ def le plaidoyer, fexe ba ñu ko war a yëg yëg ko, ba nga xamante ne nii montant bi nga xam ne moom la comité d'organisation bi sollicité yi tamit, ñu fexe ba ñu ko war a yëg yëg ko, ñu mun si taxawi tamit ba bu fekkee ne war nañ koo mën a am, ñu am ko. Que sécurité nit ñi ak seen ay biens nekk une réalité, waaye tamit gën a mën a ñoxal ñoŋal séeréer buy làkk wolof la nag, gën a mën a ñoŋal li nga xam ne moom mooy dem dem bi ak dëkk bi. Bu ñu gisee kër Maam El Hadj nu mu configuré ak xataayu dëkkuwaay bi, mooy dem beeg dëkk bi gën a mën a fluide.
Coordonnateur gàmmu bu kër Maam El Hadj Ndiéguène nee na liñ fi wax de dal na xel. Secteur yi nga xamante ni yëkkati nañ ko fi, nee na lépp am solo tey war nañ cee taxaw.
Suñu maam moo ko sampoon. Njegéen njegéen loo ko mën di wax, ku fonk gàmmu la. Moo tax ñun ku ñu ko fonkal moom nga ñu ci fépp, ku ñu ko cofal dañuy toog rek di la xool ya. Ñu ngi rafetlu bu baax engagement yi fi jëpp.
Gàmmu bu kër Maam El Hadj nekk na gàmmu gi gën a rëy ci département bu Thiès, ni ko gouverneur bu xamle. Dige yu bëri nag yuppi nañ ko fi. Xalif général Serigne Mouniru Ndiéguène bi mu jeexee dem nañu fekk ko këram, ñaanal na bu baax réewum Sénégal ngir jàmm tàbbi fi.
Cheikh Anta Diop, jërëjëf. Mbokk yi, yéen jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla doole jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.